Nee na bisu suba bi nag nan ko waajalaat bu baax ci yar ak teggin ak xam ne kin nu boolee nu war a dajeeg moom suba, kooku mooy xayru xalqillee, moo lan war a dajeel moom fii bu suba. Kon kenn ku nekk sa xol fóot ko ba mu set wecc, say ndab na nga ko ubbi, raxasal ba mu set nga ubbi, taxa ne insha Allah fii buñ fi teewee, buñ yeewee ko, kenn ku nekk ndab la nga duyoon, boo delloo da nga xam ne def nañ ci dara. Xaw ma fan de, waaye fii di ku fi nekk boo delloo, wallahi asim, da nga xam ne sam def nañ ci dara lu wóor a wóor. Kon nee nañ ko waajal bu baax ci yar bi ak teggin yi ak dal gi. Loolu lañ ci mën a wax de, waaye la ci des dañ koy junj. Nañ ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak teggin, fa seen tudd Yàlla ci nen nu ko digale ban àgg ca waxtu wa nga xam ne ca lan war a yewee rek, mu ànd ko ak moom doon son iliman tey ëllëg. Nan ñaan taalibe yi, taalibe Cheikh Moustapha yi, nan maa si ñaan Cheikh Moustapha Mohamed, Yàlla na ko suñu borom yàggal, Yàlla na ko Yàlla wéral ci dara ji Sëñ Tuubaa, barkeb Cheikh Moustapha, barke Sëñ Cheikh, barke Sëñ Mbakke Mohamed ak képp ku baax, barke xasida yi, barkeb alxuraan. Cheikh Moustapha na fi yàgg, Yàlla na wér. Lim nu yéene, yéene ko al ummatul islamiyya, yéene ko mbindeef yëpp, mu yërmande Yàlla, ndimbal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla teg ci loxo mu defal na ko. Nee na jërë ngeen jëf, xolam seet na guy. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.